Allô mon amour.
Mënoo ma bàyyi.
Gis nga, su ma la mënoon bàyyi def naa ko bu yàgg, mais dama ko mënul.
Gis nga, sa affaire mu ngi bëgg ëpp te yaa ngi may bëgg a soof.
Est-ce que xam nga ne sama gars yi man maa leen yónni pour ñu ñëwaat foofu dox ci sama diggante ak yow?
Yow yaa yónnee sa gars yi ñëw fi sama kër naan dañuy jouer cinéma.
Man maa def loolu te su laajee lu ëpp loolu ma defaat ko parce que sama xol yow yaa ci nekk.
Man duma nangu ngay foowee sama xol ba pare di foowee sama ay parents.
Gis nga, soo jàppee ne man damay fowe sa xol, yaa ngi nax sa bopp. Man mësuma fowe sa xol.
Ba pare yow kan moo la nee ne que man pare naa pour nekkaat ak yow?
Yow pare woo pour nekkaat ak man de, mais sa xol moo pare pour nekkaat ak man parce que sa xol man maa ci nekk.
Man maa la ko wax.
Mon amour, yow tamit xanaa sa nopp yi neexul. Yow waxoo ma ko, mais sa xol moo ma ko wax.
Ak li ma fi def lépp pour yow, man dinaa nekkaat ak yow.
Ak lu ma la mun di def, di nga nekkaat ak man parce que sa xol man maa ci nekk. Xam lan laa bëgg? Nga joxaat ma sa xol nga xool.
Maa ngi lay joxaat sama xol de.
Dinaa ko téye ba àdduna bi yépp xam ne téye naa ko.
Bul tas sama yaakaar.
Wala sa xel na dal, sa yaakaar du ma sa tas.
Baa doo ma rusloo.
Nee naa la yow dalalal sa xel, dinaa la siggil ci say kanamu nawle. Xam nga la laa bëgg sax? Nga woo nii sa papa ne ko papa ba mu ne la naam, nga ne ko sama xol bi joxaat naa ko MC.
Kon xaaral ma ñëw woo sama papa léegi nii.
Defal loolu, maa ngi lay woowaat ci kanam.
C'est que nag waa ji dama koo bëgg nag daal, man xale bi dama am faiblesse sam.